Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk Alquran ak sunna rek den ziar ni Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Waaw, vidéo mbokk indaale te Matar Sarr nekk ci, xam naa liñ ci taxaw seet liñ ci am sax du yàgg, du bari lool. Ndax vidéo yoo xam ne yuñ tàmm la, mooy seen ndaje yooyu ñuy def, nga xam ne day mel ni concours nar la. Ku nekk day jël micro bi jox sa moroom, nga nar say nar, kàcc say kàcc, ndax sa bopp, ndax ñu lay déglu ak ña nga xam ne ñoo lay seetaan, ñu daal di tas ndaje bi, daal di dem. Donc sax mën nañoo dem ba xam ne dañuy ay nar la, mais day dem ba mel ni mujj koo gëm.
Waaye ñi ko xam duñ ko wecceeg dara. Léeg-léeg ma dégg gone wahab yi gune man tijaan laa woon, maaye damaa xëy génn ci tarixa bi, Yàlla woon ma sunna. Ma ne ko xanaa sonn sonn de la Yàlla wan, mais sunna mukk sonn. Kan mooy xam Cheikh Tidiane di ko bàyyi? Cheikh Tidiane cim du caaxaan.
Matar Sarr nag ci lii lañ ko formé, mooy yii moom la mën, mooy lii nii su koy da ngay gis ne il est à l'aise, waaye su gën bëggee dugg ci beneen domaine rek, ci wax ci xam-xam, ci xadiis dal, da ngay gis ne nekkul ci domaine am. Moo tax muy waxi toj-toj, di rusloo bopp, rusloo ay mbokkam. Mais xam naa li mu koy ñaan de, di ko ñaan ñi mel ni moom ngir Yàlla, nañ koy ñaan te Yàlla tax. Seen nar yi ak seen meew yi, soo leen koy def pour neexal xumbal seen daje yi, génne leen ñu ci, wax dëgg Yàlla. Ndax léegi ku bëgg seen meew neex rek, faaw rek nga dugal ñu ci. Ñun bale ñu xaw nga dem histoire wahabi salafi bi nangam, ñu reetaan ndax seen bopp. Ñun dimbal leen ñu ko ak xaqiqatam, su ñun ay dañoo allergie lii meew. Dëgg Yàlla, meew dañ ko allergie, te yéen di ngeen bëgg ay meew, te franchement daf ñuy déranger. Rawat nag da ngeen di toog ci turu diine. Donte wax ji mu wax amul benn solo, ndaxte diw ku ko ñam doo ko bàyyi, lem la, ay waxi tappale la, waxi kasoo kasoo la. Xataa ñiy jaamu Iblis sax, su neexee ñu ne Iblis lem la, ku ko ñam doo ko bàyyi. Chrétien bi su ko neexee mu ne kenn du xam Jésus Christ bàyyi ko, dañ koy wax sax lu bari. Kii jaamu Bouddha sax, su ko neexee mu ne Bouddha ko xam doo ko bàyyi. Loolu ay wax la yoo xam ne laa yusmin wala yughni min ju' kalam faariq. Dañ koy wax nag foog nañu rey gaynde gi, nekk jinaax bu soj sax reyuñu ko, di reetaan ku ko xam. Loolu waxi dara. Ne du ngaa jël sa golo peinture ko ba mu nduroog lu la neex, nga ne moo dàq ci àdduna bi. Loolu di xam-xam, du xel, du dara, ay waxi tappale.
Kan mooy xam Cheikh Tidiane di ko bàyyi? Cheikh Tidiane cim du caaxaan. Cheikh dëgg la, du caaxaan.
Moo tax dina mës a indi lan mooy baromètre yi nga xam ne ci la ñu xamee kan moo xam Cheikh Ahmed Tidiane. Na ko indi, ku indi woon ñu indil ko ci baromètre yooyu muy indi. Waaye nag lii mooy lii nii, ku fa egg xam nga Ahmed Tidiane. Ñu indil ko ci nag ci loolu mu indi lu dul jeex ci ñoo xam ne dem nañ ba egg foofu raw ci ay sëriñam, na fi ñukk daal di ba Ahmed Tidiane, ndax xam ne yoon ba mu bëggoon ñu jaar ca yoon boobu jëmal leen ci li nga xam ne ngërëmaane Yàlla sunu borom, doon leen yóbbu ci lu yoonu Iblis, nekk loolu du yoonu ndaxaate. Ñu ba ko fa ne ñukk, wëlbati ko bindi téere wan ne yoon boobu yoonu réer la. Ci adilla yoo xam ne ba tey ji kenn ci ñoom mënu ci indi lenn lu mën a tontu loolu, lu dul ñoo gën a dugal seen Cheikh wala lu teg ko ci ay nar, comme ni nga xam ne moom la ko Matar Sarr di defee. Waaye tax ba indi mbir bi rek mooy dama ko bëgg a indil ñetti mbir yuy wane ne Ahmed Tidiane képp koo xam bokk su ànd ak sam xel, am tuuti xam-xam, dëgg kese tax laa jug, doo farfarlo. Soo xamee Ahmed Tidiane ba ko te ñetti mbir yi dama koy indi rek, ñetti mbir, waaye mbir yi bari na yoo xam ne mooy wane ne Ahmed Tidiane jegewul nekk lem, leneen la, waaye ku ko ñam la ngay ñam du doon lem. Teg ko ci nag ci ay preuve. Bi ci jiitu mooy ne képp kuy topp Ahmed Tidiane, sëriñ bi, topp ay mbiram, di liir ay taalibeem lañ mën ñu wax, ñu nettal ci moom histoire am, xool ak mbindeem, xool fi mu jaarale nit ñi ba sos yoonam bi ak yi mbir yi mu woote woo, xool mbir yi mu nettali moom ci boppam ak ci famem, nga xoolee ko xooloo li ñun li ñu xam ci suñu réew, da ngay diagnostiquer Ahmed Tidiane ne Ahmed Tidiane dafa amoon ay rab, waaye daa am lu mu àndaloon. Mën nga ko tudde rawaan, mën nga ko tudde lu neex, waaye amoon na ay àndandoo. Te loolu daa mel ni nekkut ne lu ko gane si la, waaye lu mu doon ne ci ay baayam ak i maamam la. Te day feeñ ne rawaan yooyu ñoo ko ndax googu nag mën naa doon ndax goo xam ne nit ki moo koy sabablu, mën naa doon it ndax goo xam ne nit ki sabablu ko ci tayeefam, waaye moo jaar ci yoon boo xam ne ñooñu mën nañ ko ndax. Mën na tamit rawaan yooyu dañ ko repérer, xam ne kii nii mën nañ cee ndax ñu bari. Li tax ma wax loolu, soo demee ci téere bi di Rawdul Muhib Alfani fi ma talaqaynaahu min Abi al-Abbas.
At-Tijaani bi nga xam ne Muhammad Ibn al-Mishri moo ko bind, mooy ki nga xam ne moo bind al-Jaami'. Téere boobu di al-Jaami' mën nañu wax ne mook Jawahirul Maani ñoo tolloo doole rek, waaye Tijaani joxuñu ko yitte gu bari. Kii di Cheikh Taqiyuddin Hilali wax ne ñàkk jox yitte googu li ko waral ci ni mu nettali, allahu aalam, mooy ne dafa woote woon wilaaya ci jamono nga xam ne mooy Cheikh am, moo tax sax moom moo doon jiite julli, donte sax Ahmed Tidiane mi ngi foon, mais mu wootee wilaaya ci li Cheikh Taqiyuddin Hilali wax, ci la ko Cheikh am daal di xaw a, allahu aalam, mbeddee wala boog su ñu ko waxee mu daal dem ci ñoom seen i nettali, gis ne dañ ko wax mu dem ndaxte ñaari leer mën nañu wax daje. Allah kulli haal, day gis ne téere mi daal Jaami' joxewuñu ko yitte comme ni nga xam ne moom lañ joxe peut-être yi nga xam ne moom mooy Jawahirul Maani. Ci téere boobu noonu donc di Rawdul Muhib, Mishri daf fi indi benn histoire boo xam ne Ahmed Tidiane moom moo koy nettali bu ma interpellé, boo xam ne la nga cay déggee mooy ne kon kii ay rab ñoo ko toppoon, te rab yooyu feeñoo nañ baayam, baayam rëcc ca, te doon nañu feeñu maamam. Dama amoon na comportement yoo xam ne comportement ko amee rab la. Ñu ñëw ci Ahmed Tidiane daal di réussir ba woote loo ko ay mbir yu bare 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 xam yoo xam ne ma anzalallahu biha min sultaan, doo ko fekk ci alquran, doo ko fekk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo ko fekk ci doxalinu mag ñu baax ña. Mu indil ñu loo xam ne sunuy baay sunuy maam xamuñu ko woon. Nañ déglu Ibnul Mishri mu nettali ñu li mu jëlee ci sëriñam. Soo demee ci li nga xam ne mooy page ñeenteel bi ci Rawdul Muhib, Muhammad Mishri daf ñuy nettali li ko sëriñam Ahmed Tidiane nettali ci baayam. Mu ne: amma abuhu radiyallahu anhu wa sayyidu Muhammad al Muxtaar fa kaana aaliman wari'an muttabi'an lissunna. Mu ne kanta kii nga xam ne moom mooy baayam mooy Muhammad ibn Muxtaar, mu ne boroom xam la boo xam ne boo ragaloon Yàlla, boo xam ne doon topp li nga xam ne mooy sunna. Mu ne mudarrisan wa kaanat ta'tiihi arrawxaaniya yuraawiduunahu ala qadaa'i xawaa'ijihi famtana'a wa taradahum wa qaala lahum utrukuni bayni wa bayna Allahi laa xaajata lii bikum fa dahabuu wa tarakuuhu wa kaana mutaalliqan billahi radiyallahu anhu. Mu ne baayam daa nekkoon koo xam ne ab boroom xam la woon bu ragaloon Yàlla, doon jaamu Yàlla, doon jàngale. Mu ne nag rab yi daan ko dikkal, mooy rawaani, daan ko dikkal di ko laaj, di ko sàkk ci moom ne ko soo amee aajo wax ñu ko ñu fajal la ko. Mais mu daal di bañ, daal di leen di dàq. La fekk ne ko rawaan yooyu jógoon ci Yàlla na, Yàlla du la yónnee ñu ñëw di la jariñ nga leen di dàq ci ko xam dafa ragal Yàlla, nekk boroom xam-xam. Mais mu bañ. Kon gis ne ki yëgoon na danger bi nga nekk ci rab yooyu leen la mën a def, mais day ñëw di la wax dañuy faj say aajo, waaye fan la bëgg a yóbbu mooy alkande képp sax koo xam ne mën na la ca topp. Mu dàq leen. Xam naa ak dëggu daa nekkoon ci moom, te ñooñu bis boo dëggoo sax ci sunna, sax ci jaamu Yàlla, la chekk ne duñu am pexe ci yow. Pexe bi ñu amoon ci moom mooy jéem koo ndax mel ni ñoo xam ne dañ koo bëgg, dañ koo di bëgg a dimbali, yëgloo ko boppam, jaamu nga Yàlla ba ay rab ay rawaan ñëw di la feeñu. Mu bañ na leen ba leen, man soxlawuma leen, Yàlla laa soxla. Fa dahabu wa tarakuhu, ñu lay dem daal di koy ba. Mais est-ce que dañoo dem ba ko? Daa mel ni amoon na lu ñu santiroon ci kër ga leneen loo xam ne mënoon nañ koo exploité. Mu ne kaana mutaalliqan billahi radiallahu anhu. Lii nii ki ko nettali mooy Ahmed Tidiane moo ko nettali Ibn al-Mishri. Mu ne hakada xakaa li anhu cheikhuna radiallahu anhu. Man nii la ma ko nettali. Kon nga xam ne ay mbir yu gis ay mbir ay naan diwlaak ay esprit di xeeñu tàmbale woon na ci jamono ji nga xam ne mooy baayam doon na gis ay mbir yu koy feeñu, mais baayam dafa leen a dàq, nanguloon leen na déglu, nanguloon sëkk ak ñoom dara. Mu nettali ba tey ci maamam, mu ñëw ci maam, mu ne amma jaddu cheikhina radiyallahu anhu althalith almusamma bihi fa kaana caaliman kabira wa azunnuhu huwa alladi sammahu al-Ayaashi fi rihlatihi al-aalim al-kabir. Mu ne kanta maamam xam ne ñetteelu maam mooy maamaati maamam bi nga moom lañ ko tuddee. Mu ne ab boroom xam-xam la woon bu mag. Mu ne jàpp naa ne sax mooy ki nga xam ne Ayaashi moom la tudd ci téeréem bi nga xam ne ci la nettali muy chronique voyage am, moom la tudd al-aalim al-kabir. Mu ne wa amma jadduhu rabi' radiyallahu anhu fa kaana aaliman aydan wa kaana lahu bayt fi daarihi lam yadxulhu ahad gayru. Mu ne kanta ki nga xam ne mooy ñeenteelu maamam, mu ne dem boroom bu mag la woon. Waaw, déggu leen fii, mu ne amoon na kër goo xam ne kenn daaw fa dugg lu dul moom. Fii la gis nga ay rab ci ginne li mu gën a bëgg mooy nit koo xam ne dafay wéet, fekk kenn daaw fa dugg, comme xamb yi nga xam ne maam yi dañ ko am, kenn daaw fa dugg. Moomat beneen comportement maam ji buy wane tàmbale wala bokk ay mbir yoo xam ne yu bizarre la. Mu ne wa kaana ida xaraja min daarihi ila almasjid yasturu wajha wala yara ahadun wajhahu wa kadhalika ida raja'a ila daarihi xatta yadxul bayta xalwa.
Mu ne maamam boobu bu daan génn di dem jàkka ja dafay nëbb kanam, kenn du ko gis. Ba noonu tamit bu jógee woon jàkka di ñëwaat këram fa nga xam mooy fa la defee xalwaam wéet fa, kenn daawul gis li nga xam ne moom mooy kanamam. Baayam ay rawaan doon nañ ko feeñ, mu dàq leen. Nga yëg tuuti ci maamam a gis ne maamam da daan def yëf yoo xam ne yëf yu ko am rab la. Wéet kër goo xam ne kenn du fa dugg, yow ko see fay dugg yow dong. Loolu la chaque ne ci lislaam lu mel noonu amu ci. Kër goo xam ne ngay dugg yow du ngay dugg, lu fa xew, lu kër googu lu fa nekk, su fekkee ay malaaka ñoo fa nekk, yëfi Yàlla la, du lor kenn, Yàlla lu gis lor kenn, ñëpp a cay jëriñu, du amul luy tiit, amul lu ñuy ragal. Lu tax nit di nëbb kanamam? Loolu du yëfi nit, loolu yëfi jinne la, yëfi rab la. Waaye Ahmed Tidiane da ko mu ne laaj naa sama cheikh wa saaltu cheikh anhu sababi sitrihi wajhi, mu laaj ko la moo tax mu doon nëbb kanamam. Qaala laallahu, mu ne mun na am laallahu balaga martaba fi l wilaya, mu ne mën na am dafa egg ci martaba, benn martaba ci wilaya. Martaba boobu nag ku fa egg nee nañ kenn du gis sa kanam, danga koy nëbb, ndax képp ku gis rek dootu tàkkalikook yow. Waaye nag dañoo muus, parce que loolu soo ko taalibe bi mën na ko kon yow eggoo foofu ne sa kanam ñu ngay gis. Lu ñu inventé rek foofu ñu inventé loo xam lañ ciy ak prox lañ ciy génn, ndaxte su fekkee ne ku egg ci martaba boobu moom sa kanam kon taw sa kanam ñu koy gis ñun. Mu xamal ne ko nag maay martaba boobu moom mooy ku egg ci moom martaba mi egg ci qutbaniya moom dootoo ko sa dootoo ko nëbb. Mu ne amal qutb mafatihul kunuz fala yastaruuna la yastatiruuna li kamalihim. Anta nga mooy qutb mafatihul kunuz, ñoom duñu nëbbatu ndax ñoom dañoo mat. Mbir yooyu nag nga xam ne ñoo feeñu woon baayam, ñoo feeñu maam ba mu jàpp ne daa war a nëbb kanamam, gëmloo maamam ne ko warta feeñal kanam, warta feeñ, ndax martaba bii nii moom ab saxaaba mus ci egg, ab yonent tamit mus ci egg, mus ñoo egg fu ab yonent ab saxaabi ci seen dundu egg ci martaba noonu nëbb seen kanam kenn du ko gis. Yéen lisaan ba mu juddoo ba muy faatu ñu doon gis kanamam. Saxaaba yi amul kenn ku ñu fa egg ci martaba boobu, amul ci borom xamu sunna yi ba xamu lislaam yi ñi nga xam yépp ñu leen di xool, amul kenn ku ci mës a egg ci martaba boobu, ndax ñooñu ay rawaat daaw ñu leen fekke si, amuñoo ne rab, ay nit lañu woon. Ci page 5 bi jëm jàpp juróom mendel bi muy nettali ne nekk Ahmed Tidiane ba mu nekkee xale la tàmbalee gis ay mbir. Xam nga mel ni li toppoon baayam daa mel ni moo ñëw topp ko ba mu nekkee xale la baayam dàqoon. Xam ne dañoo ñëw wëlbatiku nag ne nañ topp waa ji doom ci allahu alam. Ahmed Tidiane ba mu nekkee xale la tàmbalee gis ñu am rab ñoo dàkk gént fii, dañuy gént rek bu nekk lañuy yenn saa yi dem ba gis du ne jàpp na dañ ko gis seen kanam. Ko Ahmed Tidiane ni mu jàppee ndaa gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ay mbir yu bare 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 ñu bare daal ciy réer. Xataa dinañ ci ñëw ndax téere bi bu am solo la ci mbir yu bare, dinañ ci ñëw ci nam daan Ahmed Tidiane nam daan jéem a tasxiix al xadis. Ay gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadis bi moo ci wér, te soo seetloo xadis boobu day fekk wérul. Cay feq gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na yàq sax laaj ko ci nangam ak nangam, mu ne ma waaw li mën nga ko jàppoo nangam ak nangam, noonu la doon tasxiix xadis. Muhim muy xam ne fii ne kii di Ahmed Tidiane lu mu ci may wax de, mu nekkee xale dafa tàmbalee gis, ba mu nekk xale tàmbalee gis ay mbir. Mu ne wali cheikhina radiyallahu anhu maraa'i fi awwali umri tadullu ala annahu yasiru qutban. Mu ne kii di cheikh am di ci mu nekkee xale tàmbale xalem ci la tàmbalee doon gis ay mbir yoo xam ne da ko doon xam ne moom dina nekk qutb. Loolu la chekk te taalibe bi moom loolu gëm ci sëriñam, moo tax muy wax loolu. Waaye man su ma gisoon lii sama doom dama koy yóbbu ñu moccal ko, su fekkee lépp cedd la koy yóbbu ñu ndëppal ko. Minha innahu qaala ra'aytu wa ana saghir qabla al-bulugh annahu intasaba li kursi mamlaka wa ana jalis alayhi wa li asakir kathira. Mu ne dafa gisoon ba mu nekkee xale mel ni dañ ko teg ci ab chaise buur, benn trône. Mu ne mu toog xoolal nguur, mu ne ay militaires yu ay militaire wala boog ay garde yu bari wër ko. Mu ne mel ni mu ne kan ni malak, mel ni man buur la en fait, kan ni malik, mu mel ni moom buur la. Qaala li ra'aytu hada wa ana fi ayni maadi. Mu ne lii mi ngi ko doon gis fekk mi ngi ayni maadi, mooy fi nga xam ne fa la juddu. Mu ne xiina kaana fi Tlemcen qaala li ra'aytu nafsi fi suurati malik. Mu ne am na Tlemcen tam mu ne gis naa sama bopp ci mooy ci mu gis boppam ci suura, ci image wu buur. Wa qad linnaasu al bay'a, nit ñi daal di jaayanteeg moom. Mu ne nit ñu bari ànd ak man. Xam ne ci ndawam mi ngi doon amee rêve, ay géntu nekk buur, ay géntu ay jaayante ak moom, ñu koy won. Te ba mu bëggee xam ndax li mu doon gis yu ci bari yi nii ñu koy feeñu wér na, dafa dem ci ñeneen ñoo xam ne tamit ay rawaan, ay borom rab lañ, pour ñu dëggal ko loolu. Moo tax mi ngi nettali ba tey ci yam téere bi dem ga mu dem gisee ak ay nit ci ay mbir yu mu gisoon, ñooñu ay dañ doon wax ne ay rawaan da leen doon feeñu. Mu ne wa mimma yu'ayyidu hadhihi ru'ya anna ash-shaykh talaqa ma'a rajul yaddahi annahu yulaqi ruhaniya yaqadha.
Wa yuxbirunahu bima yasaluhum anhu. Mu ne cheikh bi li dëggal ne lam doon gis noonu, nga xool fa li mu doon gis noonu, li ko def ba dëggal ko ci xolam ba mu gis ne dëgg na ay ci ay rab la jóge waat, nekkut ab wax yu bu mu jóge ci Yàlla sunu boroom, ab yonent wala lu mu leer téer, déedéet. Li tax mbir yi li dëgëral mbir mi mooy ne am na keneen ku yore rabam, yore rawaanam. Kooku doon wax ne mu doon gis rawaan yi, moom ñu leen gis te daawul nelaw, yaqazatan la doon gis rawaan yi. Xam ni kon jamono jooju am na ñu doon halluciné ñu bari. Moo tax du la bett moom su tàmbalee di wax ay mbir xam hallucination la, ndax mbir boo gis ay phénomène lay doon, du xëy rek daal di ne kët ne jom ci benn mbir. Moo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom wootee yonent te kenn wootewu ko ci ay maamam, loolu di firnde ne kii nekkut ne ab phénomène la, kenn woote ko ci ay maamam, kenn nekkul ab phénomène bi nit ñi di woote yonent, mu ñëw woote yonent, loolu day wane ak sidq. Moo tax ba Abu Sufyaan dajeeg buuru Perse ba mu laaj ko question yooyu, ndax su fekkoon ne loo jamono ji am na ñuy woote yonent lu bari wala ay maamam daan nañu woote yonent, day xam ne ab phénomène la doon rek, lu ay maamam woote woon mu ñëw woote ko. Moo dangay gis ne lu bari lu xew ci ay sëriñ soo seetlantoo ba phénomène lay doon rek, yu bari woote woo ko, ab keneen ku ñu la di koy woote wa seytaan ndax leen nga ñëw fa jàpp ne yaa ca féete kaw. Loo tax Sénégal daal di bàyyi bari ay sëriñ, ndax phénomène la. Ñen ñoo ko dëgëral loolu? Ab waajoob da doon gis tamit ay rawaan, ay rab, te kooku dañ doon laaj, nee na rawaan yooyu da leen doon laaj, ñu koy tontu. Mu ne cheikh bi daal ne ko dama la nëbbal, man dama am lu moom dafa am lu mu yàgg bëgg, moom loolu mooy aajoom, te si la mu am sa ëpp na loolu moom mujj gi, mais lim dafa am lu mu yàgg bëgg, mu nëbb ko waa ji, daal di koy laaj ne ko wax ma aajoom mooy lan. Ba rawaan yooyu ñëwee, déglul, ba rawaan yooyu ñëwee, rawaan yooyu daal di wax, mu laaj rawaan yi ne leen ban cheikh bi bo lan mooy aajoom? Ñu ne ko moom de lu mu bëgg mooy nekk ab xutb. Allahu akbar. Xoola seytaan nu mën a ndax ay nit, kenn xamul xayb ku dul Yàlla sunu borom. Rawaan yi nga xam ne ñoom ñoo ko gis wan ko mu nekk ab xutb, ne ab xutb la bëgg a doon, xam ko ci moom, di ko def ci boppam, di ko géntuloo, mu koy wër. Rawaan yooyu ñoom ñooy delluwaat ànd ak waaye jee nga xam ne moom mooy gis ko rawaan yooyu, wala ñu xebaare ko rawaanu ñooñu, ñu xebaare ko ko mu jàpp ne dëgg la. Li dëgërul dara. Seytaane bu ànd ak yow tey jii nii, noonu la ñuy def ak ñi nga xam ne ñooy seetkat yi. Da nga ànd ak sa rawaan, rawaan bi xam li ngay def suba ngoon, nga dem ci seetkat mu am rawaan, am rawaan boobu nettali ko rawaan bi mu déy ko sëriñ ba, sëriñ bi ñëw nettali la, nga naan ak xam. Xoolal fii waaye ji mo ay rawaan lay gis, ay rab lay gis, moom it rawaan yooyu ñoo ko nettali, ñoo ko xamal moom li mu bëggoon, mu jàpp ne ko lam gis dëgg la. Lépp ngi delluwaat ci ay rawaan ak boroomi rab. Lii nii ku ko xam sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu waa ji woote waat da ngay xam ne ci fii moo la ko teg, ci waxi boroomi rab la ak rawaan, waaye du wax Yàlla ko yonentam. Après mu nettali ci foofu nag, ci fi muy tàmbalee ni gis yonent bi, ki muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, mooy rawaan yi rek. Ñu tàmbali ko gisaat yaqaza. La chaque nit li muy gis hallucination, yàgg nañu expliquer fii ne mun naa doon ci ay diverses manières. Yenn saa ay mbir la yoo xam daa nekk sama xel, mën nga ci def riyaada, di ci def riyaada su fekkee yenn saa den dal mooy mën ngaa def riyaada boo xam ne mën ngaa dem ba la nga doon jàpp sam xel mel dafa jëmm nekk sa kanam, surtout nag soo ci boole xiif, boole ci beru, nekk ci mbir mi, concentré wu ci, mën na dem ba la nekk sa bopp nga mel dafa nekk sa kanam. Mu ne am na yeneen manière yoo xam moo lay hallucination moom ñu gën a gaaw léegi mooy nga tuxu yamba, tuxu dara loo xam ne da ngay dem ba mën ngaa jàpp ne gaynde moo nekk sa kanam. Am na yeneen hallucination yoo xam ne nag te mooy feeñ ci kii mooy ay rab lay doon, ay rawaan. Am na kon waa ji li mu woote waat lépp lépp ci ginnaaw gi ci fii la basé wu. Kii la chaque ne ku xam-xam sunna xam lii ci moom da ngay daw ci ba ngay amee tànk wuuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne naamuus bii nga mënoon gis ne ku doon naamuus ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis farq bi. Sa naamuus bii nii ku mu feeñu da ngay fëgg sa dënn ne man la. Li doon fi rawaan yi su ma feeñoo say tiir la cay fees mooy man la, may lépp, may nangam, may nangam, may nangam, may nangam, may nangam, may nangam, may nangam. Waaye naamuus ba nga xam moo doon feeñu yonent bi sam feeñu Muusa, ku mu feeñu ak koo xam ne ku mu feeñu mooy yonent yi ak ña nga xam ne jëlee nañ ci ñoom, dangay gis ne lépp lu ñuy won nit ñi mooy ñëw leen topp Yàlla sunu borom. Ana du ci am del settantal rek, amam sam xel di settantal, da ngay gis farq ñaari mbir yi. Kële la muy wax lépp dëgg lay doon, doon benn tanaqut. Waaye naamus bi ku muy feeñu soo jëlee say waxam tanaaqudaat yu bari nga cay fekk. Moo tax mujj dañuy wut fu ñu làqatu ne la kalaamul awliya lastu afham. Fa ñuy mujj làqatu mooy day mënoo koo comprendre. Fa ñuy làqatu mooy yow ci waa zahir nga bokk. Fa ñuy mujj làqatu mooy yow ci wàllu yow mënoo eggoo fii, da nga am xijaab pour tanaaqudaat yooyu noonu yow ñoom ñu mën ko layale noonu. Waaye ñi nga xam ne ñoo doon gis ne jóge ne Yàlla yónni suñu borom jële ci waxyu bi, ñooñu la ñuy indi dañ koy mën a exposé ñëpp mu leer nañ. Moo tax Yàlla ne leen afala yatadabbaruuna alquran, nañu settantal alquran, ñëpp la wax ñu settantal ko. Ko settantal da ngay gis ne lañ ci gis du doon tanaaqud. Waaye ñii da ngay gis ne gis nga Ibnu Mir ci téere bii nii Ibnul Mishri bi ci muqaddima soo koy lii da lay tiital, bëggul nga xalaat, di ñaan ay alkande ku liir téere bi di guddi ko bëgg koo critiquer, te xam ne li muy wax nii nekkut loo xam ne ku gis xam ne am tanaaxud da ci nekk, ku gis xam ne lii ne am na lu mbir yu bari yu ci teyum xel. Wax da ngay gis ne su ma lii loon muqaddima mun am naa jot liir ko, da ngay gis ne da lay ay tëkku, da ngay tiit sax, da nga woo man dama bàyyi ba dama bañ a diingat lii ko diingat Yàlla nangam nit ñi diingat kat yi di téere ngay bind nit ñi war ko liir nga commencé leen tëkku te liir guñ ko, da bëgguñ nga xalaat, bëgguñ nga daal di koy contradiction yi ci nekk ak lay ku teg Alxuraan sunna nga daal di koy mën a weddi. Waaye ku nga xam ñi nga xam ne ñooy bind dama Imam Maalik bind na Muwatta ci muqaddima mu naan la ay ku ko weddee ku ko nangam yi alkande jot na la, ndax Buxaari dina def loolu. Dana gis kuy def tafsir ci Alxuraan ak sunna naan la ku ko weddi nangam Yàlla alak di nga bëgg a tijjum sama xel, tiital la ba doo ca xalaat. Ndax naamu seen rawaan yoon doon jël la ñuy jëlee jógee ci Yàlla sama seen waxi bopp la, moo tanaaqudaat yu bari nga ci jël. Loolu mooy premier point bi. Ma ne ku xam Ahmed Tidiane da ngay daw, ndax li yëfi rab la, du yëfi nit. Moo tax ñu lay wax mbir yoo xam ne kenn du ko mën a expliquer. Ñaareelu mbir mi moo ne Cheikh nit dina ko ñam daal di koy baax, ndax su fekkee ne xam-xam moo taxoon nga bëgg koo topp, soo taseeg beneen sëriñ bu jàng tuuti rek di ko baax, ndaxte lu bari jàngu ko. Am na matière bu am solo muy usulul fiqh, ngir dégg ay masail yu baree baree bare, xatta sax ci yenn say ci pas-pas, rawat na ci nag mooy alfuru ci fiqh. Cheikh jàng ko ci kenn. Ibn Muslim moo ñuy wax ginnaaw bam ñu xamee ne Cheikh ne lii di ilmul kalaam xamu ci woon lu bari, jàng ko woon, waaye nag da caa xam lu bari, mais jàng ko xatta na mu jàngee sax li mooy muxtasarul xalil lu yéeme. Waaye ba mu indee loolu pare mu teg ca nag ne mu ne wa kaana aaliman bil usul min gayri an yacrifa istilaah al usuliyin wala qara'ahu ala ahad. Nee na Cheikh boroom xam la woon ci usul, waaye jàngul, xamul woon istilaahul usuliyin, jàng ko woon ci kenn nit. La chaque ne li moo tax muy tëkku nit ñi, la chaque ne lii man su ma ko liiree amul xel, dinaa ci taxaw nag, naa may réserve. Fii nii waa ji nee na Cheikh jàngul usul, jàng ko ci kenn. La chaque ne kon soo demee te seeg boroom xam-xam nag koo xam ne jàng ko moom, jàngoo da ngay tari, loolu ay nar la, loolu moo koy wax. Jàngoo da ngay tari amul fenn, loo jàngul doo ko tari. Ñoom sax duñ ko nangul nit ñi. Ñoom sooy wax ci suuf ñu ne jàngoo tasawuf, xamoo istilahaatul mutasawwifun, mënoo cee wax. Waaye seen sëriñ moom day ñëw di wax ci fiqh, ñu ne ab borom bu mag la te jàngul usul, jàng ko ci kenn. Te mu waxoon na ko de, waxoon na ne chiffre la ci zéro. Moom waxoon na leen ne fekkee xam ngeen wut ci man, waxoon na leen ko, ñoom ñoo nekk di réel rek seen sëriñ. Mais moom waxoon na leen ne man ci xam-xam, fekkee xam-xam moo tax ngeen ñëw, man zéro la, zéro usul, zéro aqida, zéro hadis, zéro fiqh, zéro. Dinañ ñëw ci xadis yi ni mu doon tafsir xadis yi fiqh, lañ na yonent bi nangam ñaari xadis yoo xam ne sax da ngay gis ne aslu sax wute wuñu, mu jàpp ne wute muhim di ci laaj ka muy tasel rabba muy tasel. Bi mooy ñaareel mbir bi, mooy kon la chekk ne ku bëggoon li nga xam ne moom mooy xam-xam, soo ñëwee ba ci moom daal di ñam ko, soo ñamee leen di nga bàyyi. Ku ne la sifru la ba pare jàngut usul, xataa na mu jàngee sax gis ne Muxtasar Xalil sax lu ci bëpp jàng ko ci kenn, liir ko ci kenn, la chekk ne da ngay di nga wuti, di nga ko mën a bàyyi daal dem ci keneen. Waaye fi ñuy jeexalee mooy ñetteel bi, nga ne képp ku doon wuti diine, wuti ragal Yàlla sunu borom, bëgg egg ci borom bi, ci ragal ko, am ngërëmam, nga ne nga jàpp ne ngaa war a dem ci kenn mu yóbbu la foofu, fekkee noonu nga jàppee mbir yi. Ndax dama wax na ci mbir bi loo xam ne wuute nag li Cheikh di wax. Cheikh day wax ne nit ki faaw mu am aw sëriñ bu koy munta nekk ci ku dee munu koo ne ku nekk ci bàmmeel munu koo yóbbu fenn, faaw mu am sëriñ. Mais la muy nettali moom ci xaw ma sax ku mu tuddati, xaw ma Cheikh te Kàlla la tudd, xaw ma kan lam ca nettali wute nag li Cheikh wax. Mais loolu daf ñu yittoon ndaxte lépp baatil la. Waaye fekkee ne sa nit ki loolu lay wut ba ñëw ci moom di nga dëpp. Lu tax ngay dëpp? Ndaxte Cheikh mooy wax nit ki ne ab sëriñ mën naa feeñ ci moom, nga gis ci moom ay moy Yàlla, nan sàngara, njaaloo, te loolu tax nga war koo bàyyi wala nga war koo sax daal di critiquer wala lenn. Ndaxte moom nee na ñi nga xam ne ñooy waliyu yi, ñoom seen waliyu ñuy tuddee waliyu Yàlla, te lii xàq mooy waliyu seytaan lañ, mooy ne dañuy yenn saa yi dañuy nëbbatu nit ñi, nëbbatu googu noonu, mais dañuy xeeñal mel ni dañuy def ay, dañuy feeñal, dañuy def ay bakkaar yu rëy, lu ci mel ni njaaloo, naan sàngara, ay fawaaxish yu rëy yu rëy rëy. Waaye nag loolu dafay mel ni rek yow loolu dañ koy def pour nëbbatu, mais xaqiqatan nekkul loolu moo am dëgg. Mooy li ñu yàgg di dégg rek Sénégal, damay naan sàngara mu mel ni su jaaree ci pot gi meew lay doon, mais loolu pour nëbbatu la. Non, nëbbatu gi da la war a defar de, moom moo la war a defar pare. Da ngaa war a dem seeti ab cheikh bu la defar par force, na cheikh bu foog mu am cheikh mu ne si la wax dina expliqué ne cheikh yi bari nañ, mooy ci ñi nga xam ne ñoo ñu mat pour defaraate bari nañ, ñu ngi ci village, ñu ngi ci bokk agglomération yi la ñuy nekk, bari nañ fa torop.
Ba pare nag suñu bëgg a nëbbatu awaam yi dinaa ni sàngara, pare awaam dañuy continuer leen topp. Inkaar mooy loolu en fait dootoo inkaar. Soo toppee rab yi li ñu ko wax loo, subhanallah, nga xam ne rab yi aaya lañ, day dem ba amru bil ma'ruf nahy anil munkar dootul am, parce que nit ku nekk mën naa ñu naan sànga def ak mbonte, mais da ngay jàpp ne kii ab wali buy nëbbatu la, da ngay jàpp ne kii moom egg na ca Yàlla sunu borom. Waaye mbir yi yow maa gisul mbir yi bu baax rek. Nañ déglu li Cheikh wax. Page 30 bi, ginnaaw ba muy waxee lu bari ci li aju ci aarifoon ak ña nga xam ne ñoom ñoo war a defaraate ak seen diggante ak ña ñu war a defar ak fa ñu war a dëkk, mbir yoo xam ne ma anzala Allahu biha min sultaan, ak yenn saa yi jaxasoo gay jaxasoog li nga xam ne mënta ñàkk ak awaam yi, waaye nag bañ a loru ca ñoom, bañ a feeñal seen degré. Yenn saa yi nag suñ demee ba ñooñu bëgg leen a xeeñcu, ñu tàmbali di nëbbatu, nañu nëbbatoo nii la. Ñu déglu Cheikh, mbir yu doy waar la nag xaqiqatan, yu yéeme. Mu ne rubbama shamma al-aamma rawaa'iha wusulihim min waraa'i al-hujub fa nahadu ila at-ta'alluq bihim fima yuridunahu min aghraadihim fa xallata al-aarifuuna alayhim biwujuhin min at-taxliit istitaaran an al-aamma bi idhaari umuurin min az-zinaa wal-kadibi al-faahish wal-xamri wa qatli an-nafs wa ghayri dhaalika min ad-dawaahi allatii tuhkam ala saahibihaa annahu fi saxati llaahi wa ghadabihi. Mu ne yenn saa yi nag awaam yi daal di tàmbali xencu ne ñoom egg nañ, mooy aarifuun ci ginnaaw rido, mooy xijaab yi nga xam ne wala xujub yi nga xam ne moom moo ñu fexe ba ñun mënuñoo egguñu wala gisaguñu, te ñoom lañu war a eggale foofu noonu, muril ñu ko di ko muril ba ñu egg ci alxadratul ilahiya. Mu ne awaam yenn saa yi ñu xencu ni ñuy egg nañ, nee na bis ñu ko xencoo rek ñu bëgg a ñëw taalluq ci aarifun yooyu, ci ñoom la ñu bëgg seeni ci seeni mbébét. Mu ne su boobaa ñu commencé leen nag jaxase. Nee nañ jaxase mooy lan? Nu ñuy def mooy bi idhaari umuuri min zina, dañuy commencé di wane ay mbir, di jëf lan? Njaaloo, kadib, faahish, fen. Moo damay wax est-ce que Modou Kama ak Matar Sarr kon ñu wala yuy nëbbatu fen yi da bari woon trop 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 trop. Kon nuy ñëw di la ngay gis ñoom ay fen, njaaloo, rey nit sax ak yeneen mbir. Mu ne yeneen mbir yoo xam ne yu rëy la, yoo xam ne ku ko def dañuy àtte ci yow ne kooku mi ngi ci merok Yàlla sunu boroom, dañ koy def. Mu ne nag wal umuur allati yaqtaximuha al aarifun fi hada al maydan innama yudhiruuna suwaran min al ghayb la wujuda laha fi al xaarij, innama hiya tasawurat xiyaaliya yaraha xayruhum. Mu ne waaye nag ñoom loolu noonu ñuy def noonu aarifuun yi, loolu la ñuy feeñal beneen yeneen image la ñuy feeñal, image yoo xam ne yu nëbbu la, amut réellement. Loolu mu ne lan amut, existé wul dëggantaan, ay imagination la rek, ay illusion la. Yaa ngi gis aarif bi mi ngi njaaloo, dëggantaan njaaloo wut de, mi ngi naan sàngara, njaaloo sa rey na de, mi ngi fen, fenut de, illusion la rek. Mu ne dëggantaan njaay ñeneen ñoo koy gis, mais loolu amut. Mu tekki mu ne fa yafaluuna fi tilka suwar, mu ne ci kon ci jëmm yooyu noonu xam ne illusion kese, dañ ciy def ay mbir yoo xam ne umuur ay yoo xam ne munkara, dañ ko tere fi shara, ci sharia dañ koy dàq, lu day ñëw di def lépp lu sharia dàq. Wa huwa fi lxaqiqa lam yafalu shay'an, wa hum fi lxaqiqa lam yafalu shay'an. Te li am nag mooy dëggantaan def ñu dara. Yaa ngi ko gis muy njaaloo, mi ngi fen, mi ngi naan sàngara, mi ngi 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 loolu yëpp mu defuñu ci dara, lañ ko defee ngir nëbbatu wala boog amul. Yow yaa ngi koy gis li nga yaa ngi koy gis, yow man yaa ngi gis lépp ñu koy def loo xam ne dafa wuteeg sharia, mais xaqiqatan nañ koy nëbbatu. Léegi kon subhanallah, moo tax sëriñ bi mën naa def lu ko neex, gën dafa ibbi buntu ki gën a saay-saay, ki gën a bon ci nit ñi, ki gën a dëng ci àdduna bi, mun naa doon sëriñ bu mag ci ñoom, ndaxte mbir bi day nëbbatu, mun naa nekk. Mu ne wa ida arafta hada faqad ixtalata alsaadiquun walkaadibuun fi hada almaydan, wala yucrafu hada min hada, wala xiilata li ahad fi macrifati alaarif alwaasil. Mu ne nag su fekkee ne loolu, mu ne su fekkee ne nag su fekkee ne loolu am na, dangay gis ne kon day jaxasoo, mbir day jaxasoo, ki dëggoog fenkat bi doo ko ràññee, waaw noo koy xamati, parce que kii fen mun na mooy ki dëggu ki, doo mën a xam kii mooy kii, te amul kenn comme pexe bu xam ko. Mu ne illa fi masala naadira. Loolu nag ci yenn yoo xam ne yu yenn question yoo xam ne yu raar la, bi gaayatin nga xam ne lu raar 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 la ci un point boo xam point bu sori la. Mu ne yenn saa yi nag ñenn ñi met ñi sax yenn saa yi ñu feeñ ci lan, ci fës, ci feeñ ci li nga xam ne moom mooy jëmmu li nga xam ne mooy jëmmu sharia. Allahu akbar. Lii nii ku ko xam ci cheikh, bëgg diine, bëgg egg ci Yàlla, am sam xel da ngay daw, xam ne lii du lislaam nekkul, lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal, nekkul ci lii la saxaaba yi nekkoon. Kon lii du lem, li poson la. Moo tax ña ko ñam amum xel te feebaruñu seen làmmeñ, Ba tey mën a xam lu neex ak lu naqari. Bañ ko ñemee dañ koo yàbbi. Yàbbi nañ ko. Dañ koo yàbbi nañuy yàbbee lu naqari. Na ko fa ñukk ne yàq bu naqari daw daal dem wuti Yàlla sunu borom. Ko ñetti mbir yi lañ bëggoon na ndeel ci Matar Sarr ci wax ji mu wax ci ku ñam Cheikh doo ko bàyyi. Donte lenn la rek lu ndaw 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 ci mbir yu bari wane ne li tax boroom xam yi dëgg bañ ko ñemee daal di koy daw, wala sax nag ñu bari ñoom nag mosuñu ko ñam ndax dañu ko séen xam ne lii nii lu naqari la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.